Sa waay, bàyyil di bind ay message d'amour, poème, xawma, pour déclarer say sentiments. Sa waay, loolu moo lay yaaxal. Et fii duñ fi jógee tey te xamoo exactement fan ngay jaar pour relation bi. Dama lay teg si axe. Déclaration d'amour, lii tax baaxul lenn rek la, c'est que booy bi daf lay xeeb. Boo bindee sa poème bu gudda boobu yëpp nankaan da nga bëgg a nekk ak moom, dafa mel ni yow da nga koy saraxtu pour relation bi. Kaay ma jox la benn exemple. Am na suñ benn boy, temps école la woon loolu. Mu am kenn ku jigéen ci classe bi, ñëpp xam nañ ne dafa baade waati, amul kenn ku si laam-laame. Ñu nekk demal jëli sa waay, dem récupérer numéro bi, taxaw waxtaan tuuti. Moment bi muy déclaré, mu def même chose. Moo ko yënk la ko tontu: ah, mooy loolu. Mais mooy loolu mooy lan? Laaj na ko mooy loolu, maanaam manu kaa wax lu leer, parce que ku jigéen ki si boppam mën la wax lan la. Moom daal xam na ne bi waaj defee déclaration bi, sentir na ne ah, waa ji daal mooy loolu, léegi doxatul. Mais lan moo ko indi loolu nga foog? Mais lenn rek la de, mooy li ma la wax, da ko mujjee xeeb, parce que waa ji moo ngi mel ni da koy sarax. Da ngay jël kaa ma jël benn exemple boo xamante ne yow loolu yow di nga ko gis bu baax baax. Koo xamante ne day ut liggéey, mu ñëw nii rek di wax waa ji: non, man vraiment billahi dama bëgg liggéey. Wan nga ne vraiment dafa soxla liggéey bi quoi, genre dafa désespéré, moom liggéey bi par force foog mu jot ko. Mais kooku liggéeykat bi lan lay def? Mais day def def si kawam naan ka: ah, mën naa la jéem, mais man lii rek laa lay fay de. Yoonam newu si lii ka neex lay imposer sa waay, parce que waaye ni mu ñëwee dafa suufe, dafa ñëw di ñaan, alors que demeewul noonu. Mais ak ku jigéen, c'est exactement la même chose. Ñoom sa waay dañ soxor, bu leen masa may genre doole yooyu si yow. Moo tax yow ni nga war a ñëwee comme négociation la war a doon, donnant donnant, give and take. Dama am lu ma lay jox, am lu may récupérer. Loolu mooy relation bi ngay ñëw naan moom nga bëgg. Du doon loo xamante ne da nga koy sara wala di ko ñaan pour mu nekk ak yow wala leneen lu mel noonu. Non, non, day doon loo xamante ne da nga koy proposer comme si man dama bëgg, yow tamit nga bëgg. Loolu bu mu ko delloo si négociation liggéey bi ñu doon wax noonu, mooy doon lan? Mooy doon kii nga xamante ne plutôt que mu ñëw rek naan kaan: non, vraiment dama bëgg liggéey li, day ñëw ne ko: xolal, man xool naa sa liggéey, yow da ngay jaay, man maa ngi si réseau yi, xam naa affaire ni muy fonctionner, mën naa la defal ay vidéo yoo xamante ne sa waay day viral normal, nga am si client yu bëri, mën nga si liggéey ay millions. Loolu si saa si waa ji nga xam ne dafa yor liggéey peut-être day jaay wala lu mënti doon, loolu da koy intéressé. Bu ko nee non, ñëwal, lii rek laa fekkee, naakaan saa du bul ma fonto, man li ma la ñëw liggéey, man war la indil lii lépp, nga yaakaar ne di nga ma jox lu ndaw li. Non, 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 da nga may jox lii. Boobaa day mën a négocier ba am li nga xamante ne moom la bëgg, kii tamit am lu mu bëgg. Mais loolu ngay def exactement la même chose ak ku jigéen. Kaay ma jox la exemple, man sama jëm boppam, man benn yoon boo xamante ne mas naa ko def. Ku jigéen ki dañ doon waxtaan nii rek, waxtaanuñ pour ma jël ko ou quoi que ce soit, mais tamit dugguñ si waxtaanu xarit quoi. Xam leeral naa ko, voilà, man duma sa xarit, ñoo ngi waxtaan, mais voilà. Léegi am benn jour si ngoon si ma waroon génne, ma ne ko non, maa ngi ni dama war a ñëw dem tel tel endroit. Mu ne ma non, doo toog affaire yooyu. Ma ne ko non, sama sweetheart moo ma fay xaar. Te bon, maa ngi ko wax noonu, mais loolu ga la koo xamante ne sama rakk la, mën naa wax ne daanaka sama rakk la quoi, ki nga xamante ne moo ma doon xaar. Mais moom si lii boobu noonu ma gis ne fii mu ngi si commencé génne quoi. Mu may laaj: ah bon, kooku kan la, kan mooy sweetheart, xam la la. Mais lan laa ko tontu ma fa? Ma ne ko mais lu tax nga may wax li? Ma ne ko yow amoo droit fiir de, tant que moom ma la, yow amoo droit fiiree ma ou quoi que ce soit. Mu naa man ah, loolu nga wax. Ma ne ko oui, donc bu fekkee da nga bëgg a fiir, dañuy waxante lu leer léegi, da ngay ñëw ma moom la wala am déet. Nii loolu négociation la. Loolu mooy lan? Mooy gis naa la yaa ngi am genre réaction yi, ok, kon dafa mel ni yow intéressé nga, d'accord, man tamit intéressé naa. Léegi bu fekk balaa ngaa mën a fiir wala di ma am loo may jéem a bloqué ou quoi que ce soit, mais da nga ñëw ñu nekk ba pare, boo nangoo nice, boo nanguwul chill. Loolu si saa si kon moom du ma mën a xool naan damay xeeb wala dara. Non, non, danaan ok, kii xam nga lépp nice, dafa mel ni intéressé na si man, mais bu ma ko waxul lu leer, sa waay nii lay jóg dem romb ma. Noonu nga ko bëgg gérer. Léegi loolu même boo koy def, am na ñu bëri ñoo xamante ne pourtant ñoo ngi jéem a def loolu de, mais du jàll, ndax dafa am benn erreur bu sew bu ñuy def malheureusement, c'est que dañuy xër ba mu ëpp. C'est que ku jigéen ki day xam ne non, kii nii day sóob, waa ji day sóob, en fait li muy wax nii dëgguwul si moom. En fait loolu ni muy feeñee mooy waa ji day bëgg ba mu ëpp. Xam nga mas nga am nit koo xamante ne dafa bëgg jënd dara, mu ñëw ne non, maa ngi jënd lii nii si yow, est-ce que am nga ko? Waaw, ok, am naa ko, mais dama war a xool lii prix yi et cetera. Mu naan laan non, mais dafa lu gaaw, de toute façon am naa keneen ak kële ak kële ak kële kële yoo xamante ne mën nañ ma ko jaay. Nga ne ko waaw, ok, baax na. Mais nga toog, waa ji chaque 2 secondes mu ngi lay oo di insister: non, affaire bi, non, affaire bi, non, affaire bi, bay dem sax bay commencer di yokk. Peut-être boo leen waxante woon si benn prix, mu ngi lay wax naan non, léegi xoolal, mën naa la ko defal sax lii, mais génneel ma ko. Mais kooku c'est ça, da nga xam ne sax waay yow da nga doon sóob, yaa ngi naan non, am nga feneen fo amoo feneen, maa fi sës instant bii nii nii, affaire bi man la wala du keneen. Et si ça da ngay mën a commencer dof dof si ko. Mais ak ku jigéen, c'est exactement la même chose. Yow bu fekkee moom rek ngay waxal, nga wax ko loolu ay non, ñëw boo def ko négociation daal, bañ fi nekk naan da nga koy ñaan relation bi. Mais moom bu seetluwee ne Bu xawee toog tuuti, yéex a tontu wala yéex si wax, yow yaa ngi si nekk di relancer waat, di ko si waxaat, di ko si waxaat, di ko si waxaat. Mais à un moment dinaa non, waaye kii da doon soob rek, mais instant bi relation bi rek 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 la bëgg rek. Da ngay delluwaat si premier cas bi, commencé waat na la xeeb, commencé na dof dof lu sa kaw, di la poser règle yu ko neex, noo jaaral fii, dafa lii, dafa lii, balaa nga mën a jot si man, te doo si man dara parce que yaa ko wan loolu. Loolu moo tax yow c'est important booy ut relation, bul waxaax kenn ku jigéen kase, jamais, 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 jamais. Parce que lii gën a mën a tax yow nga bañ fi nekk di insister si kenn ku jigéen, c'est que yaa ngi am si leneen loo nekk. Da ngay xool yow peut-être instant bi nii nii nii, yow am na ku jigéen koo xam ne yaa ngi nekk di waxtaan ak moom, da ngay yàkkamte ay réponse am et tout ça là. Mais moment bi nga xamante ne yaa ngi nekk si beneen affaire, peut-être yaa ngi football wala yaa ngi seetaan dara wala am na si leneen loo nekk daal, nga teg portable bi ne la, mais moom mën na la tontu, nga toog benn 30 45 minutes après nga koy doog a ñëw tontu. Pourtant yow même nit ki la de, même nit ki la, yow kooku nga daan toog di yàkkamte ay réponse am tout ça, mais instant bi mën nga la moo tax parce que yaa ngi woon si leneen lu la intéressé. Mais c'est la même chose yow bu fekkee yaa ngi waxaa deux, trois, quatre jigéen, yaa ngi wax kii nii li nga ko wax, moom mu war a tontu, mais yaa ngi concentré aussi yeneen trois ngay waxtaan fee, nga foog ne fi nekk chaque 2 secondes di xoolaat ndax non taloo ko. Moo tax c'est important. Xam nga maa ngi delluwaat si affaire liggéey bi rek, mais ala comme ut liggéey, doo jël lépp dem déposer si benn entreprise toog di xaar. Non, da ngay déposer fu bëri, tu vois, pendant que ñeenee ñoo ngi xool est-ce que dañ lay jël ou pas, yow yaa ngi xool feneen foo déposer. Bu kenn ñëwee si diggante bi, nice, bu kenn ñëwul, mais yaa ngi doon continuer avancer. Mais c'est exactement la même chose. Léegi xam naa ne yaa ngi may xool naan non, mais man bëgguma ñeneen ñee, man booy bii nii laa bëgg. Man lenn rek laa am lu ma lay wax de sa waay. Ok, yow da nga bëgg a booy bi, xëy na yow yaay góor bii gën a baax si kaw suuf. Booy bi amelu la dara, amul fenn fuñ bind ne booy bi par force dafa war a nekk ak yow. Binduñ ko fen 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 fen. Non seulement binduñ ko fen, te amul fenn fuñ bind ne am na benn méthode boo ko appliqué par force ab booy day nangu. Loolu amul. Jëlal góor bi la neex, na am xaalis, na boo na populaire, na njo loo manti bëgg. Am na su jigéen koo xamante ne bu demee saa ku jigéen ki dana kan déedéet, man aussi dara. Léegi lan lay def? Da si nekk di toppa di non sa waay, non. Affaire bi d'accord, da ngay xool ki nga bëgg, mais da ngay xool tamit fiñ la bëgg. Mais lii nii lépp, erreur yi yëpp, lenn rek la ko yóbbee, c'est que mentalité bi ngay demee moo baaxul. Te du yow kese sa waay, problème bi ñi nga fi am du benn du ñaar. Man mii il y a pas si longtemps amoon naa problème ko jamono ji, man naa wax ne xaw naa am ay relation xaw a bëri, mais si quelques années yi mujjee yi la de. Avant nii maax yow kiif kiif, même erreur yi laa doon def, affaire yi jàllul. Changement boobu lan la exactement? Amul problème, demal xool livre Devenir le choix des femmes, mentalité bi nga war a am dina fa nekk exactement. Et puis am na olof, am na français, moo ngi promo. Dawal, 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 dawal.